Ci Seydina Muhammad.
Sallallahu taala alayhi wa sallam.
Jox leen micro Ouzin.
Ba yaayam di dund lay nuróol nii tey.
Xool leen Ouzin.
Ba yaayam di dund moom lay nuróol lii dafa lii mu def dafa ñaaw, rafet non sambla di rafet li mu def rafet.
Ay yow Ouzin.
Billaahi wallaahi, li mu def di rafet nit.
Waaye man lu ma ci Waaw, man dama xamoon ne kii day sol.
Déjà yaa ko yar. Yow Dégg nga kii, yow kii dégg nga ci moom lu ne. Nga koy nëpp nëppal. Tey bis bi tey du ñëw tey mu sol yére yaayam yi mu sol.
Ni ma déggee ci moom lu ne, su fekkee damaa dégg ci moom lu ne di ko nëpp nëppal, noonu laa déggee ci yow lu ne.
Waaw.
Di ko nëpp nëppal.
Man loo dégg ci man lu baax la.
Waaw, moom tamit lu ma dégg ci moom lu baax.
Déedéet, dégg attel logique, attel.
Déedéet, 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 Pawlish.
Lii mu def nii dafa ñaaw, rafetul.
Tee ngaa bëgg jàmm.
Non, du jàmm.
Non mais Pawlish tey taaja boon la.
Boo fi indee coow.
Non, du taaj.
Boo fi indee coow ba mu simmeeku fii.
Tey taaja boon
Billaay nga mere ko la.
Lii mu def nii, mu def chirurgie nii rafetul. Atte ko, yow yaa ko yar, yaa yaay, waxal na kii dëgg, waxal na kii dëgg. Lii mu def nii.
Yëkkati sa soutien bi.
Nit ki ñu nuy si la ñu amoo ay ween, amoo taat, amoo dara sa àddina. Yow amoo ween, amoo taat, amoo dara. Ngeen doo xaru taat yooyu ñu ne xaru taat yooyu, yow amoo dara ci àddina.
Pawlish Mbaye.
Lii dafa ñaaw waay, dégg nga Atte kii.
Pawlish. Ah, Pawlish man.
Dafa ñaaw.
Pame.
Lii lu taaja boon day sax.
Pawlish. Pame.